Leen maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, tey lu yéeme lañ leen indil. Li ñu leen indil mooy Mbacke Sakho. Mbacke Sakho mi nga xamante ni nee na moom day jàngale julli, moom ni muy jullee, waaye nee na nag moom yonent bi amul droit jàngale ni muy julli, ni ñuy jullee. Loolu dong lay firi, ndax moom bu osé taxaw ne day jàngale naka la ñuy jullee, ne moom du jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu jàngalee ni ñuy jullee. Mbokk yi, xool ma lii, ki Yàlla wàcce ci moom alquran, moom mu ñëw wan ñu naka lay jullee, ne ñu sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Moom mu ne du jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la saxaaba yi nettali ne yonent bi nii la doon jullee, mu ne moom du ko jël. Léegi moom mu osé taxaw ne moom daf ñuy wan moom naka lay jullee pour nit ñi roy ko ci. Allahu akbar. Ne moom mooy jàngale julli ba pare moom si ginnaaw nee na moom du jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu jàngale woon julli. Mbokk yi, li mooy dof dëggantaan. Léegi nañu seetaan moom naka lay jullee. Suñ ci paree ñu indi Oustaz Fadel Ndiaye, def na ci ay leeral yu am solo. Barakallahu fikum.
Allahu akbar. Maa ngi def nii jàng bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Daalliin. Mu ngi ginnaaw bi nga jàngee Fatiha, soo neexee, su ko neexee mu jàng la nga xam ne rek moo jàpp ci moom ci alquran. Ginnaaw bi mu jàngee loolu ba noppi nag, mu rot jëm ci rukon. Allahu akbar, subhaana rabbiyal azim, si wax allahu akbar. Loolu la Yàlla jàngale nag, allahu akbar. Waaye Yàlla indi wa sami allahu liman hamidahu, Yàlla wàccewu ci preuve. Rabbana walakal hamdu, Yàlla wàccewu ci preuve. Lii daal la Yàlla jàngale ñun, loolu la. Rot jëm ci sujjóot ba. Allahu akbar. La ñuy wax ci sujjóot ba di subhaana rabbiyal a'la, ne allahu akbar, njukk daf ni indiwaat bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim. Allahu akbar. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Nga xam ne Yàlla moom lii la jàngale. Kon su ay mooy li ñuy wax taaya, ñu tudd ak tashahhud, liñ ci wax lu leer la, mooy Yàlla moom wàccew preuve ci loola.
Ngeen partagé vidéo bi bu baax, ngeen tapoté ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñu ngi nuyu mbokk di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu Boroom mu boole defal tawfiq te defal leen ko. Waaw, vidéo bi ñu bokk ndaale te Ngor ci Sakho nekkati ci, dañ ci am ay taxaw seetlu. Yàgg nañoo wax ñuy topp waxtaan ne leen Mbacke Sakho képp comme moom xel rek dëgg tax la jug ne doy sëkk nga seetantal ay waxam ak i jëfam ngir daal di xam ci la mu sikki sàkk ne ci ay caaxaan la nekk, ay caaxaan lay woote, day fooye xelam di fooye xele nit ñi, ne li mu nekk nii ay caaxaan la, yoonu seytaan du yoonu borom bi, lépp mu koy wone. Ndax vidéo bii nii Mbacke Sakho daf ñu ci jàngal ni ñuy jullee, loolu ko tax a jóg, dafa jóg ñu film ko muy julli ngir won nit ñi ni ñuy julli. Mbacke Sakho fàtte na ne moom daf ñoo waxoon ne alquran lépp a ngi ci, alquran dafa leeral lépp, dafa faram fàccee lépp.
Faram fàcce ko mu faram fàcce lépp, looloo tax ne ñun amuñu yitte, amuñu solo, wala bokk amuluñu njëriñ ñuy xam li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Mooy mën ngaa xam alquran li mu jàngale lépp te doo xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga ne mooy théorie wu ngóor si. Ñu waxaat ko, Mbàkke Sakho li mu gëm mooy alquran, la chaque ne ñëpp xam nañ ne su doon jël mbir yi di ko jéem a xaaj, nga wax ne moom mooy côté théorie bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy côté pratique bi. Ci àdduna bi yëpp, civilisation yëpp dañoo d'accord ne jàngale li nga xam ne mooy théorie boole ci pratique tekkiwut ne théorie dafa matut, waaye nag pratique dafa am leneen lu muy yokk ci mbir mi, leneen loo xam ne da koy jëmmal. Mooy moo tax soo demee fekk day gis TP TD, mooy mettre en pratique dafa wuteeg li nga xam ne mooy li nga xam ne da koy wax kese. Alquran, Yàlla sunu boroom dafa choisir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko moom. Yàlla dafa jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka dhikr, ci yow lañ wàcc ad-dhikr. Foofu nit ñi bàyyi xel lu bari, mooy lan? Mooy yow lañ la jox ad-dhikr li tubayyina linnaas. Mooy loolu am benn alaqa, relation bu nekk ci yow lañ ko jox ngir nga leeral. Mooy dafa préciser, daf koo jox moom. Mooy mënoon na ko fekkoon ne soxlawuñu mu leeral, kon mën na ko jox ñeneen wala boog mu jox ko ku nekk. Mooy alquran, Yàlla mën na ko jël ku nekk mu sol la ko sa bopp, wala mu wàcce ko noonu rek ñëpp di xam ne alquran la, ku nekk jëfe. Waaye dafa am lu tax mu jaar la ko ci Yonent bi sallallahu choisir ko moom pour mu leeral, li tubayyina linnaas, mooy ngir yow nga daal di leeral nit ñi. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ñëw daal di nekk, mooy lii théorie la, moom day nekk nga xam ne mooy pratique bi. Ndax lépp xam-xam dafa soxla loolu. Mooy xam-xam boo jàng bu munti doon dafa laaj pratique pour nga daal di koy maîtriser. Mbàkke sax nañu déedéet, loolu soxlawuñu ko, soxla ñu xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy jullee. Doy na rek nga dem ci alquran di nga fekk nañuy jullee. Waaye Mbàkke Sakho wëlbatiku di filmé wu, ñu koy filmer pour mu wan ñu ni ñuy jullee moom. C'est-à-dire léegi ñun soxlaatuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na muy jullee, alquran doy na. Waaye su fekkee Mbàkke Sakho alquran kese doyatut, fokk Mbàkke Sakho julli ñu xam ne muy jullee. Ndax lii comme xel di nga ko topp, ndax lii kuy xalaat di nga ko topp. Mbàkke Sakho ne ko Yonent bi sallallahu Yàlla moo ne ko, moo nañu wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bu weddi borom bi bañ ne loolu du firi loolu, foofu jihaad kese lay wax. Yonent bi mënta nekk modèle. Ñëpp xam nañ alquran su ñëwee ci mbir, su ab mbir ñëwee ci làkk yëpp nag, ci bépp civilisation tamit, mooy mbir daal di ñëw ci ab benn cause tax nga wax ko, du jël ne wax dañ koy tënk ci cause ba kese. Mbàkke sax noonu lay doxale alquran. Mathalan, su fekkoon ne dafa am boroom kër koo xam ne dafa am benn doomam mu def bu génn, bu daal di génn ci kër gi dem, daa waxoon ne waa kër gi yëpp nañ tëdd 10 heures, am ku génn moom, benn Ablaye Diop génn xaar bay 2 heures matin mu doo ñëw. Góor gi mer daal ni léegi bu kenn génnati ci kër gi, suba guddi laa ci yemale, kenn dootul génn ci kër gi. Ndax loolu lañ ciy déggee ne moom Ablaye Diop kese la ci jublu? Danañ ciy déggee ne keneen ku nekkut ku defut la Ablaye Diop def war ngaa génn? Déedéet. Lañ ciy déggee waxam ji mooy bu kenn génnati, donte la tax mu wax ko mooy Ablaye Diop jëf ji mu jëf. Mbàkke sax noonu lay doxale. Yàlla su ñëw di wax ci benn mbir, am lu ko tax a jóg, mu wax ko d'une manière générale. Mbàkke sax daan généralité boobu kenn du ko jël. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, donte la nga xam ne moom la ci la doon wax dafa aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaay ba mu taxawoon ci jihaad. Yàlla na leen kii de ab roykaay la ci yéen, modèle ci yéen, mooy ko la muy jëf da leen ko xool, mooy ci jihaad gi. Waaye nag ci leneen tamit da ciy dugg, ndax moo tax mu daal di koy wax, mu daal di jël généraliser, wax ne kon modèle la ci lépp, comme ni mu doonee modèle ci masala bi. Mais Mbàkke Sakho déedéet, weddi alquran. Waaye Yàlla weer na ko muy jàngale julli moom. Léegi Mbàkke Sakho, léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun soxlawuñu Yonent bi xam ne Yonent bi julle, mais dañoo soxla xam ne Mbàkke Sakho di julle. Waaw, lu tax mu filmé wu fekkee ne soxlawuñu ko? Lu tax mu filmé wu ñu koy won, mu ñuy won nan nii la ñuy jullee? Alxuraan kese doyoon na. Mënoon na wax nit ñi ne alxuraan doy na, daal ñuy wax alxuraan moo ne nangam, julle nangam, julle nangam, soo leen taxawee wax leen nangam, soo leen jigee Ndax xam na loolu nekkul ci alquran, loolu nañ ci jóg. Kon foog mu ñëw daal di koy jëmmal nit ñi ne ah kon nii la. Mbàkke Sakho du fekk fenn ci alquran foo ko alquran ne ko soo taxawee taril Fatiha, su waxal allahu akbar bala ngaa si soo taxawee. Amul fenn fu ko alquran di jàngalee rukkoo bala ngaa sujjóot comme ni mu ko defee moom nii. Soo de sujjóotee waxal sàngam, soo rukkee waxal sàngam, amul fu mu ko jàngale. Kon Mbàkke Sakho foog mu jëmmal ko, ndax foog mu ñëw def ko physiquement pour ñu daal di koy xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla joxee julli dafa ñëw def ko, Jibril dafa ñëw jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ci ñaari yoon, ñaari bis yonent bi jiite nit ñi jàngal leen nañuy jullee. Ndax foog mu am pratique, am na loo xam ne pratique la, kon foog nga pratique ko. Soo demoon di jàng kën fu, jël ab ay livre di jàng kën fu, jël bind livre kën fu ngay lire di lire di lire di lire, doomu soo génnee dañ lay dóor ba nga tëdd suuf, foog nga pratique ko. Soo demoon jox la livre bëre ngay lire di lire di lire di lire te amoo ko loo ñëw jàngal la pratique bi ñu koy defee, soo demee ñu dóor la ci suuf. Kon julli tamit Yonent bi sal ba ko Yàlla joxee théorie da koo jàngal ñu pratique, mu pratique ñu gis, ñi ko gis daal di nettali ñi nga xam ne ñoo ko ñoo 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 nekk ak ñoom julli, ñoo ñu gis ñu koy julli, ñi di ko joxalante di ko jokkante noonu ba mu ñëw sunu jamono yi. Mbàkke Sakho déedéet, lépp ak alquran. Waaye Mbàkke Sakho wëlbatiku moom di julli ngir jàngal ñu moom nu ñuy jullee, ñun ñu bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun daal torox moom ñeel nañu, c'est-à-dire ñun soxla ñu Yàlla, soxla ñu Yonent bi, bàyyi Mbàkke Sakho lañ soxla. Loolu moom mooy tos kene ñeel nañu. Ñaareel mbir bi mooy ku bëgg nga def expérience, soo xamee coranique yu bari, soo jëloon 100 nit ñoo xam ne dañoo gëm ne ñoom alquran kese lañuy topp, ñoo xam ne mosuñoo waxtaan, mosuñoo gisee, bokkuñu fu ñuy jëlee, dégluñu vidéo, seetaanuñu vidéo Mbàkke Sakho bii nii, nga daal leen tëj ci nekk, jox leen alquran, jox leen ku nekk at, ne leen dama bëgg ngeen jëndeen ma ci alquran gii naka la ñuy jullee. Wallahi alim, ñoom 100 yooyu suñ génnee, ku nekk di nga jullee anam gu wute keneen ki muy jullee. Kenn ci ñoom di bokk ak nekk tamit jullee. Ku nekk ci ñoom soo paree di nga indi anam gu wuteeg Mbàkke Sakho gi muy jullee. Ndax amul fenn ci alquran fu mu ñëwee di taxaw di ko di muy jullee nii fu ko alquran daal di détaillé. Moo tax ku jël alquran tamit taxaw ci bis boo paree mën ngaa indi beneen julli bu wuteeg julli Mbàkke Sakho bi, te ci alquran kese ngay dellu. Loolu mooy wan lii ay caaxaan la, ay tappale la. Loolu mooy ñaareelu mbir mi. Ñetteelu mbir mi mooy Mbàkke Sakho moo dàkk kàccal alquran, moom day kàcc ci turu alquran pare nag di ko sànni nit ñi. Parce que Mbàkke Sakho ni muy waxee, ni muy jullee nii, dafa bëgg gëmloo nit ci kon ne moom ni muy jullee nii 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 la ko alquran jàngale. Du la mës a indil fan la alquran waxee kuy julli na nga teg sa loxo ci dënn. Loolu bu ñu ko indi woon ñu tàggali ko waa tasawuf wala boog ñenn ci nga xam ne ñoom ñooy taassub madhab maliki wala leen ci madhab maliki. Mbàkke Sakho dafa jël loxo bi teg ko ci dënn bi. Léegi fan la alquran jàngalee kuy julli nga teg loxo dënn? Dafa la nga fekk alquran. Mbàkke Sakho ba muy taxaw def ne allahu akbar, amul fenn fu alquran waxee sooy julli soo taxawee allahu akbar. Yàlla mu jàggal wa kabbiru takbira, takbir rek la wax. Amul sax fu mu waxee ne takbir julli lay doon. C'est-à-dire man su ma neexee ma ne fu ma toll ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, xalaas ne jëfe naa ne Yàlla digle. Waaye takbir bi dafay doon ci julli, sooy tàmbalee ngay wax allahu akbar, sooy dem rukk allahu akbar, loolu amul fu ko Yàlla daal di jàngale ci alquran. Kon problème lekkut Yàlla nee na deen takbir. Mais Mbàkke Sakho dafa ñëw indil fan la Yàlla waxee ne sooy taxaw commencé julli waxal allahu akbar. Comme ni ñu Yàlla digalee ne soo leen di leen tasbiix, lu tax Mbàkke Sakho ba mu tàmbalee julli waxut subhanallah, su demee ci sujjuut ci rukkoo mu ne foofu allahu akbar, su demee ci sujjuut mu ne allahu akbar palaasu subhanallah gi muy wax, wala mu ne subhaana rabbil ala. Ndax soo ne ko foo jëlee tasbiix, te Yàlla jàngale tasbiix, nee na Yàlla digle na ko, nee na wasabbihu bukratan wa asila. Waaye léegi fan la Yàlla waxee soo nekkee ci rukkoo ngay wax subhaana rabbiyal azim? Wala xam sax moom nu ko waxee foofu, mais fan la Yàlla waxee soo nekkee ci sujjóot ngay tasbiix?
Wax na ci beneen vidéo mooy fa subhaana rabbi ala lay wax. Fan la ko alquran jàngale lool? Fan la alquran jàngale ne da ngay rukkoo ba pare doog a sujud? Te sax nag mën nañoo gis ci alquran loo xam ne nit ki soo taxawee moom dox ni muy doxalee mën nga wax ne sujud bi jiitu rukkoo bi. Ndax Yàlla ci suuratu Al Imran mi nga wax Maryam ko yaa Maryam uqnuti li rabbik wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Yàlla lam digal Maryam alqunut mën nañ mooy tuulul qiyaam, mu taxaw pare na ko sujjootal daal di doog a tudd la mooy rukkoo. Su nit koo xam ne moom tamit alquran lay topp daal di ne Mbàkke Sakho yow sa rukkoo bi baaxut, sujjóot nga war a jiital ko rukkoo, moom xamut nu mu koy tontoo ndax alquran lu ñu indil. Mais fan la Mbàkke Sakho jàngee ne da ngay rukkoo doog a sujjóot, soo sujjóotut doog a rukkoo, fu mu ko jëlee? Xatta sujjóot jël jëwam bi teg ko ci suuf, mooy jël jëwam teg ko ci suuf, fan la xamee ne sujjóot bi ñu Yàlla diggal julli mooy sujjóot boobu? Ndax sujjóot day ñëw sëgg rek sujjóot la. Lii firnde loolu, Yàlla sunu boroom yoo sootu Baqara bay waxal yahuud yi ñu dugg ca dëkk ba da leen wadxulul baaba sujjada, soo leen dugg na ngeen dugg ak sujjóot. Foofu noonu la leer ne sujjóot boobu mënut a doon sujjóot boo xam ne moom mooy teg ci ci suuf, mooy sujjóot bi mu leen digal foofu mooy sëgg, ndax ku sëgg te bëgg ci suuf doo mënoo avancer. Kon foofu sujjóot te ci làkku arab sujjóot ko waxee mooy bépp sëgg booy sëgg dañ koy tuddee sujjóot. Sëgg bu naa egg nag ba nga teg jéeg ci suuf. Mbàkke Sakho lan moo ko choisir loo ci ñaari sujjóot yi mu sujjóot sujjóotu naama li nga xam ne mooy sujjóot bi jël jëm teg ko ci suuf. Su neen Yàlla moo wax yaxirruuna lil azqaani sujjada, wax noonu tamit ñu wax ko foofu waxut julli la wàcc. Taaniyan waxut tamit jë teg suuf. Azziqun moom nekkul moom mooy li nga xam ne moom mooy jë. Donte ñun ñi jàng sunna xam sunna xam na muy jàngale mën nañ cee tegtaloo, waaye moom ci la ci tegtaloo. Foofu noonu da ngay wax ne kon moom dafay jël li nga xam ne moom mooy menton bi ngay jël, mooy sa fii sikkim bi di sax moom ngay jël daal fay teg, daal koy teg ci suuf. Fu muy jëlee jël loxoy teg ci suuf. Fan la ko alquran jàngale noonu lañuy sujjóote? Fan? Kon soo seetloo moom Mbàkke Sakho ni muy jullee ne la def, dafa jël li nga xam ne moom mooy sunnit yi jullit ni jullee, mu xool ne julli yi suy tàmbali wax allahu akbar, mu daal dem ci alquran xool alquran fu mu waxee wa kabbiru takbira, mu ne kon jël naa damay takbir am na, mu jël takbiru sunnit yi. Déedéet, du la ci génnee. Ñu sun takbir dañoo am fi ñu ko jëlee, waxuñu ne foofu lañ ko jëlee. Ñun takbir bi dañ koy jëlee tàmbale ko suñu tàmbale julli, dañ ko jëlee foo ko jëlee koy tàmbale julli, foo jëlee ne takbir mooy ibbi sa julli. Tasbih ñu ne fi ñu ko jëlee, mu xam sujjóot suñu rukkoo dañuy tasbih, suñu sujjóot dañuy tasbih. Yow foo ko jëlee rukkoo sujjóot lañ ko fay def? Lu tax sa takbir defoo ko ci rukkoo bi wala def ko sujjóot bi? Kon dafa jël ni sunnit bi jullee, ni jullit di jullee la jël, daal di jël moom léegi nag xool alquraanam ngir rande la ma ko yóbbee ci li yëpp. Mooy li bokk na ci li njëkk a weedem loo ñuy woote alquran, c'est-à-dire ñi ñu woote woon alquran lañuy topp leen boroom xam njëkk a weedem loo mooy yu mel nii. Mooy dañ leen njëkk a wax ne yéen yow yéen asar xatta ak saxaaba yi li ñu wedam loo bokk nañu wedam loo ñi doon woote dañuy topp alquran kese, mooy ne leen yéen julli noonu di julli. Ñooñu dañuy doon ñu sincère, ndax mën na doon ñoo xam ne suñu njëkk jiitoon del xawaarij dëgg moo leen taxoon jóg, waaye dañoo réer. Su leen waxee loolu dañuy gis ne kat wax ñoom kat kon la ñuy woote ay caaxaan la, ndax ñoom xam nañ bu baax ne alquran jàngalewut ñoom la ñuy jullee ñeent rakk yi ñuy jullee, da ngay tàmbalee takbiir def tashahhud tàmbalee asalaamaaleykum. Ñoom xam nañ loolu moom mooy julli, xamoon nañ ko ñoom, mais sax mënuñu ko fekk alquran, loolu doon tax ñu bëgg dëgg ñoom daal dellu ginnaaw. Coranis yi di ñëw wala bokk négateuru sunna yi mujj ñoom ba ñu ñëwee ñu xam ne kon loolu moom day doon lay ci seen kaw, ñu nañ ko wàcc. Léegi nañ leen nañ ñu ne indi suñu julli bopp boo xam ne ñun dañ koy jéem a layal ci alquran, duñ topp seen julli. Looloo tax ñu indi seen julli bi Ngir bañ nit ñi wedem loo leen ci lan, ci ni ngeen di jullee nii, mënoo leen koo def lu da nga def ci alquran. Ndax loolu bokk na ci argument bi gën a mag jëm seen kaw mooy lan, wala bokk yi gën a mag ci argument yi gën a mag jëm seen kaw mooy ni lu bari ñoom kuy woote woo ne coraniste la, lu bari dina ko def te buñ ko leer ci alquran, wala mu bàyyi di jëfee su jëfee l'islam, day bàyyi aj, da aj lu bari du ko def. Am na loo ci bind la léegi mu génn moo ci bind lu bari ci jaamu Yàlla yu bari mënuñoo fexe ba daal di jëfe ko te leeluñu ci sunna. Su fekkee dañoo dal Alxuraan duñ ko mën a jëfe, lii da cee bokk. Moo tax ñu daan inventé mbir yu mel nii. Waaye Mbàkke Sakho moom moo gën a xam ne kon lii muy jullee nii moom nekkul ci Alxuraan, moom amut fenn fu ko Alxuraan jàngalee li muy wax nii. Kon moom dafay naral borom bi, day julli jullin boo xam ne fekk ko ci fenn ci Alxuraan. Tashahhud gi muy bañ sax moom su ko neexoon mu tashahhud, keneen bu na ko di tashahhud kuy topp Alxuraan kese, ndax kooku da koy wax rek na ko Yàlla suñu borom wax nañu awalan nañu nuyu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te tashahhud loolu la làmbool. Mooy wax nañu seede tashahhud lu mu làmbool, seede ne Yàlla kenn la, kenn warul jaamu kenn ko dit moom, seede Muhammad mooy yonentam, daal di nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nuyu jaami. Loolu mooy taar téere. Loolu yëpp mën nga benn bu nekk mën nga ko indi ci Alquran, pare dolli ci su fekkee ñenn ñi daal di jeexale ko salat ala nabi ci dernier tashahhud bi, ci ñenn ñi sax ci tashahhud bi jiitu nga dolli ci salat ala nabi. Waaw, foo ko jële? Yàlla nee na, comme moom nuy dox rek, Yàlla nee na inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuha alladhina sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon damay julli ci moom daal di taslim ci moom, mooy tashahhud, mooy taaya bi. Moom ni mu ko daal di moom ni mu def ba dugal subhaana rabbil ala gi ci yoon ci sujjóotam gi, mën nga koo dugal ci sa toog bi ngay toog diggante ñaari, wala boog balaa ngaa sujjóot nga toog. Lii caaxaan la, ay caaxaan la yoo xam ne wallahi am nattu la bu Yàlla teg ñenn ñi, nattu la bu Yàlla daal di teg ñenn ñi nga xam ne ndar nañoo wàcc sax lenn lu baax lañ yoroon ci diine. C'est-à-dire mën naa doon nekk ab mubtadi, nekk sax ci turuq yi, ci confrérie tasawuf yi, waaye dina am lu ko bàyyi ci lislaam gi, ndax dina nekk ci loo xam ne da koy dara da koy bàyyi ci lislaam ba kooku su génnee àdduna sax mën nañu am yaakaar ci moom Yàlla lépp lay jéggale, tant que nit ki deewul ci taw ci nga xam mooy shirk, ci bokkaale. Waaye nag ñii nag moom dañ doon am dara lislaam, dañuy génn lislaam ba set wecc, ndax duñu ay julli, julli sax duñ ko def, ndax li ñuy def ni julli julli goo xam ne laabu, ndax ñoom seen li ñuy def du laab. Su mën naa julli julleem julli, su ngelawalee day continuer julleem, di julloo jigéen ñi ñoo xam ne dañoo am mérite, adan billah, mu leen di julli loo julli koo xam ne su noonu laajoon sax noo def ba bay jublu Kaaba, xam fu muy lijjantee rek ci Alquran ba wax ñu point géographique bi joxoñ ne Kaaba gi mooy fii. Su keneen ñu benn Alquran yi bu ko gën a dof, am na ñu koy def nag, bu gën a dof ñu ne ko Kaaba gee nit ñi nekk fee di wër, loolu du Kaaba gi, gaa yi dañ ñoo ndax rek, mais Kaaba gi mi ngi fële ca Tilleen. Fu nu ko koy dindee? Du ko weddi, nu ko weddi? Ndax su fekkee ne jullit ñi moo ñoo mën a daje ñoom ñëpp di jullee ñeenti ràkka, mu lépp lépp nekk ay ndaxaate, les fee ñu la joxoñ ne mooy Makka ak Kaaba gi tamit mën naa doon ay ndaxaate di. Ah, ni julli ñeenti ràkka saxee ak ni jullit jullee moo gën a dëgër, ni mu saxee moo gën a dëgër ne Kaaba gi bekk bi nekk fële, bi nekk Makka gi mooy Kaaba gi. Ni ko jullit ñi xamee bee moo gën a dëgër, sax yoon bi nga jaar ba xam ne Kaaba gi mooy bi nekk Makka mooy Kaaba gi war a jublu, wala boog Makka lañu war a jublu ngir julli. Ni nga xamee ne julli ñeenti rakka la ak ni ñu koy defee nii la ko yéen doon defee, moom moo gën a dëgër fuuf, moo gën a dëgër fuuf. Kon su keneen ñëwee ne ko Kaaba gi nekkut Makka, mi ngi Tilleen, wala bu tasee ko ne ko Kaaba gi ak Tiwaawan wala Kaaba gi Tuuba, mënu ko weddi, bu ko mën a weddi ci dara. Wallahu musta'an. Li leen bëggoon indi rek ci ay taxaw seetlu ci julli Mbàkke Sakho gi. Moom daal dafa ñëw daal bëgg a remplacer Yonent bi, moom daal li may mbiri daal moom daal Mbàkke Sakho moom mooy leeral Alquran daal léegi moom mooy sunu modèle, moom mooy taxaw di ñu julli ngir ñu xam ni ñu jullee, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Ñun soxla ñu xam na nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee. Wallahu mustaan.